Ah kay, ii war nañ ci jël référence lool. Parce que déjà référence Waaw.
Parce que yaa ngi ko commencé ci yonent bi. Hudaybiya.
Waaw, parce que ndeysaan dañoo këf seen bopp yi, parce que suñu homme politique yi, ñi ci ëpp mooy ñi nga xam ni tubaab lañ jàng, dem jàng, continuer seen jàng Europe, dellu see xalaat yooyu, wala ñu continuer seen jàng. Ñenn ñi sax pays de l'Est, Union soviétique, ñi ci nekkoon par exemple ay communistes, ñu ci bëri ay Dansokho yu mel noonu par exemple, ñooñu côté boobu lañ jàngee. Ñeneen ñi jàngee France, et cetera. Moo tax ñu bëri si ñoom ba ñu demee dañu dugg ci loge maçonnique yi, ñi dugg ci ay organisation communiste. Donc bi ñuy ñëw, loolu lañ ñëwee, gëm ko nag, mu jaral leen lu ne. Waaw, donc ndeysaan kon dañoo tafu ñoom seeni référence yiñ fi bàyyi, seen l'islam, histoire l'islam. Ku ciy wax ci ñoom ay njaaxum rek la ciy wax. Ñenn ñi li ñu lay wax ay dama demoon daara, ñu dóor ma benn yar benn mardi. Après ñu jaaree fa daal ne kon daara baaxul, nangam nangam. Waaw, gis nga yu mel noonu.
War ne loolu moo fa am.
Waaw, soo fan yi rek maa ngi bind ci ma post di ne professeur Bathily bind na téere bu am solo di nettali un peu ay mémoire am. Mu am fu muy wax nag ci daara ji ne moom vraiment dañ ko fa dóor dóor yu metti, moo tax affaire daara kii, et cetera, et cetera. Mais quand même moom borom xel la, neewul ne kon daara dafa am problème wala waruñ jàngale alquran. Dafa ne rek affaire dóor yeeg yu mel noonu. Man tama bind post ne ko maa ngi lay delloo jukkal foofu, mooy bul jéem a jaxase entre lu ñu la def ci benn daara ak alquran ak l'islam ak yaru l'islam, et cetera. Kon pour dire, ñoom bañ fa jógee dañu ñëw jàpp ñu ne am na lu l'islam wax ci doxalinu réew. Ñu gëmloo leen ni libéral ngay doon, wala franc-maçon yi ni ñu gisee àdduna ak nit ngay doxal, wala Marx communiste yi ni ñu gisee àdduna. Amul kenn si ñoom koo xam ni temps yooyu boo ko waxee l'islam sax day reetaan. Projet l'islam ci wàllu politique. Moo tax gisoo léegi boo waxee ñu ne noonu nañ moytu l'islam politique. Waaw, déjà ñàkk mandu la, parce que lu tax l'islam warul am politique? Kan moo am sañ-sañ ñu taxaw déjà naan kii war na politique, kii warul politique? Ñoom ko leen jox boobu liberté? Lu tax communiste yi war a politique, libéraux yi war a politique, mais l'islam bu mu politique?
Warul politique.
Déjà loolu ñàkk teggin la, arrogance la. Beneen bi mooy yow bu fekkee xamoo l'islam, balaa ngay atteen l'islam politique, laajteel d'abord lan la islam wax ci politique. Doo duñ ko laajte de rëy ah. Waaw, comme ci yu bëri ah. Dañuy jógee université yoo xam ne duñu jéem a laaj dara ci l'islam, xamuñ ci dara, mais duñ ci laaj dara. Moo tax nag dañuy xaabaabal rek di wax ay erreur.